Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Jotaay bi ñu jàngalee astronome muy xam-xamu biddiw. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. Mu mel nag am na mbokk mu laajoon, ñu xaw koo yeexatoon fi, ñu ngi koy jégalu yitte yi bari ak xat-xat yi fan yi ci defaraat yi ñu nekk mooy tax te bagage yëpp daanaka dañ koo génne, daanaka pour nga am foofu kii sax pour mën a wax day xaw a jafe léeg-léeg. Loolooy tax boole ko yitte yi ñu xaw koo yeexatoon, ñu ngi koy jégalu. Mu mel ne dafay wax ne dafa gis ay ñetti façon xeeti burju yu bokkul, boo xam ne tàmbale ci par juróom-ñeenti fan wala 12 fan wala comme bii ma doon wax sànq ci 2 fan yu nekk. Loolu liñ ciy njëkk a tontu mooy burju moom biddiw la comme biddiw yi, waaye burju lu bari la ndax Yàlla da koo nakiraal, maarifa wu ko de. Bu ko maarifaal dañuy xam ñaata burju la, waaye da koo nakiraal mooy waaye lu bari la. Alxuraan dafa sew ni muy waxee, léegi day wax loo xam ni mu koy waxee mooy waral temps waxtu wu nekk ñu ci mën a génne ay bunti xam-xam yu dul jeex. Bi muy wax ci wàllu biddiw asamaan yi mënoon naa wax ne nangam ab lim la, waaye de comme dafa bari nga xam ne kenn du ko xam, mu koy jëfandikoo ci langage boobu wa samaa'i saatil hubbuki, nga xam loolu bët bu set ñu ci génne lu dul jeex. Fii tey jii may waxe yéen rek ci majara darbu tabaane bi ñu nekk, tubaab bi gisaa nañu feneen xeeti biddiw yoo xam tey lañ ko njëkk a gis ci satellite yi ñuy yónni, tey lañ ko njëkk a gis. Ñu koy tuddee ay xunxóot yoo xam ne ay cëggi biddiw lay doon yoo xam ne mat na jant bi 10,000 yoon. Yooyu noonu ñoom dun bi nekk ëpp na jant bi loolu 10,000 yoon ak nangam. Te seen diggante ak noonu dafay àgg ci ay 100 000 années lumière. Te loolu yëpp mooy waaye waxtu ne ñu ngi jàqar bi di gis, ndax Alxuraan ñëw date ko, maanaam ñëw limité ko laa jubloo wax. Moo tax burji itam sunu borom dafa wax ne wala xad jaxalnaa fi samaa'i burujan, burujan nga xam ne da koo nag foofu indi fi ab lim. Waaw, mooy lam na wax rek laabisiina fi ahqaaban, ay ahqaab mooy du jeex. Kon burji moom du jeex, bari na. Burju sax am na ci yoo xam ne benn bis la, am na ci burju yoo xam ne benn ci bis bi mu tàmbalee ci lay jeex. Waaw, burju moom xeeti façon burju lu bari la, ndax boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne weer wi rek wi nga xam moo topp suuf si am na 20 burju ak juróom-ñaar. Ñii wax ne am na 20 burju ak juróom-ñett, loolu sax moo gën a wér, ndax weer ci ñaar ngoonu 29 ci lay juddu, ci lay juddu sak ngoonu 28 yu nekk balaa jant ba so, wala bu jant ba sowee, wala sax ba ca guddi ga, wala ba ñu xëysoo ba ca yoor yoor ca 10 heures la weeru beesu di juddu. Te loolu boo ko xoolee kon 25 guddi juróom-ñett la lay jox, 20 guddi ak juróom-ñett la lay jox. Sa raar nag mu jox la 29 danay am nag, mais bariwul, ndax ngoonu 28 nga xam amagul nag 28 mooy waral ñuy jàpp weer ci 14 fan, nga xam ne boo xoolee 14 guddi wéy na, mu des 14 guddi. Loolu boo ko xoolee kon ngoonu 28 yu nekk weeru bees war naa judd, weer way war a séntu ci 29 war naa judd. Juddu boobu nag léeg-léeg mu retard ba dolli ci lu mel ni ak guddi, loolu retard lay am, mais bu retardé da koy feeñalaat faneen, mooy wane bu saa bu retardé nga xam ne judduwul ci ngoon nga faa jant bi so, wala bu jant bi sowee ba noppi, wala ci biir guddi gi, lu dul ne dafa bàyyi ba xëy suba ba ca côté diise mu door a juddu, mooy wane ne weer woowee dee su ko mën a gis te 29 fan, ndax lam retard da koy dugalaat fee ca kii ba du mën a nekk, ndax day fekk weer wi du amagoon temps bu bari ci jaww ji. Danaa ko wax lu bari, xam-xamu astronomie dafa xaw a rajji, ndax fi mu ne da ngay baamu li ngay wax, ndax day am leer goo xam ne mooy indi loola. Moo tax nag boroom xam-xam yi lim ne weer wi am na 20 burju ak juróom-ñett, ndax ñoom noonu ñu jàppee burju mooy buñ nee séentu nañ weeru tey gis nañ ko, waxtu woo ñu ko gis mu feeñ ba keroog muy delsi ca bis ba ca topp, ñoom dañ koy jàppe muy benn burju. Nga xam ñoom Newuñu fa sax di lim manaasil ya, li manaasil xamar bi moom xam nañ ko, mooy wal xamul xadarna manaasil la xam nañ ko, mooy situation yi weer wi toll ci chaque juróom-ñaari fan yi jëkk yi ci kii bi imaam, ba ca juróom-ñetteelu fan ba, ba ca fukkeel ba ak benn, ba ca fukkeel ba ak ñeent, ba ca fukkeel ba ak juróom-ñett, ba ca ñaar fukkeel ba, ba ca ñaar fukk ak ñaareel ba, ba ca ñaar fukk ak juróomeel ba, ba ca ñaar fukk ak juróom-ñettee ca mu àgg ca muhaaq ba, mooy kal xurjoon xadimi. Loolu ñooy manaasili moom, mooy tolluwaay yit weer wi di toll ak kem ni mi rëyee ak kem ni mi leere. Yooyu waxuñu ko, waaye dañ ko wutal ay burju, ndax dañ ne am burju yooyu am na 28 biddiw yoo xam ne day ànd ak weer yi, bët bu set am na biddiw. Xam nga léegi dañaa bu ñu séntu weer ñu naan am na biddiw bi day topp weer yi, déedéet, maanaam weer yi ci boppam bët bu set biddiw bi muy àndal bu xëyee du bokk ak ba muy àndalaat, te biddiw yooyu dañ koy lim muy 28. Moo tax ñu jàpp ne kon, ndax waxoon naa ne li ma waxoon ne mooy burju biddiw la rek, waaye nag dafa am lu leen di wuutale. Léegi nag moo tax nag burju yi bari nañ, waaye nag burju yi nga xam dafa topp doxeenu jant bi ci calendrier jant bi, ndax jant bi fukki weer ak ñaar la, burju yi di 12, fukki burju ak ñaar yooyu ay axlaam lañ leen def yoo xam ne dañoo am, dafa ndax biddiw dafa am nu muy toll ci yaatuwaay dimension, am nu mu war a leere, amaat yeneen biddiw yu koy topp ñu tudd ko burju ci foofu. Bépp burju nag boo xam ne bokkul ak fukki burju ak ñaar yi, ndax fukki burju ak ñaar yi moo dox jant bi ñooyam, ndax jant bi maanaam ñeenti xeeti façon la am, léeg-léeg sax mu doon ñett. Ci misaal mooy calendrier jant bi moom 29 fan la am, weer yi ci nekk, yii day nekk 29, yii nekk fanweer, yii nekk 31, ba mu des benn weer léeg-léeg mooy nekk diggante 28 ak 29 muy weeru février. Loolu nag moo doxiinu burj yi ñoo yem, ndax burj yi maa ngi yëgul sax ci audio bu njëkk ba am naa yu ma ca lim lu mat ñeenti burj yoo xam damaa juum ca lim ba, ndax burj yi muy fukki burj ak ñaar yii nga xam ne mooy ñoom xóot ak ñoom dalwoog ñoom miisaan ak ñoom jawsaawoog yooyu noonu ba mat 12. Jàm burj yoom day tàmbale ci la 20 bu nekk jeex ci 19 bee. Léeg-léeg ñi koy lim dañ koy salfaañi, au lieu ñu tàmbalee la 20 ñu jële ko la 19. Loolu tamit njuumte boo xam ne bu ko koy kii bu ko seetlu mën na ko neen njuumte, waaye li ma bëgg wax ne mooy bii day tàmbali la 20 jeex, am ci boo xam day tàmbali la 20, am ci boo xam day tàmbali la 21, am ci boo xam day tàmbali la 22, am ci boo xam day tàmbali la 23. Ñetti 23 ñoo ci am. Léegi comme booy jàng nag di ngay sonne, mooy tax léeg-léeg nga wax dara te doo ko bàyyi xel. Waaye fi ne burju yooyu boo ko nattee moom jant bi day yem sec, bu dul xeetu fukki burju ñaar yi ne amu ci benn bu tolloog jant bi aw doxiin, amu ci benn bu tolloog weere jant bi ay doxiin. Bu loolu weesoo dafa am lu ñu tudd ay weeri biir. Weeri biir yooyu tamit xaj na fii noonu xam nañ ko, mais ci yeneen réew dañ koy lim ñoom ñuy ay burju, ndax weeru biir mooy loo xam day tàmbale ci 14 fan bu nekk ci weeru calendrier jant bi. Masalan buñ nee ñiñ ci 14 fan ci vingt, masalan ci weeru juin wi ñu nekk, te mooy yoon yoo ci weeru biir, 14 fan yi wii di ñëw am na ci weeru war a weeru biir la weeru solet wu biir di war a tàmbali, ndax ci weeru avril, weeru mai wii ñu génn te 14 ya ci la weeru biir wii ñu nekk noonu tàmbali woon, muy yoon yoo bi ci weeru biiram ci la tàmbali woon, ndax par 14 fan yu nekk weeru biir day tàmbali. Weeru biir bu tàmbalee 14 fan ma ngay jeex ca 13 fan ci weer way ñëwi, moom 27 jours lay doon. Weeru biir yooyu tamit dafa am ñu koy lim muy ay burju, di ko delloo nag ci 27 jours yi nga xam ne moom la weer wi di wër suuf si di am, di làqu ñetti fan wala ñaari fan. Moo tax weeri biir yi boo ko xoolee daf lay jox 27 jours. 27 jours yooyu am na ñu ko def muy burju ba tey, mais bokkul ak burju yi nga xam ne nag mooy génne burju nit ki ak tabixaam, ndax yeneen xeeti burju yëpp seeni tabixa bokkul ak tabixa yi ñu doon lim. Fukki burju ñaar yee ñoo am seeni tabixa spécial yoo xam ne day dëpp day benn tabixa ba di naari yu, baa muy maa yu, baa muy xawaa yu, baa muy turaabi yu. Burju yee képp Mooy burju yoo xam dafay dëppoog doxeenu jant bi ci weeri jant bi, dëppoog moom ci waxtu yi, ndax jant bi dafa am ay biddiw yi génne waxtu yi. Xañ na juróom-ñaari biddiw, mais juróom-ñaari biddiw dañuy répété wu, te mooy lu mel ni suxra, lu mel ni xataarit, lu mel ni alxamar, ba tey dañ koy lim foofu ab biddiw, lu mel ni mustara, lu mel ni soal, lu mel ni mariq ak asamsu, beneen biddiw bu ñu asamsu ba tey, muy juróom-ñaari biddiw yooyu ñooy génne waxtu jant bi. Nga xam ne yooyu tamit dafa am ñoo xam ne dañ leen def ñuy ay burju ba tey, ndax muy 12 waxtu ci bëccëg gi, 12 waxtu ci guddi ñu jàppale ñuy ay burju. Am ñoo xam ne dañuy moo tax ñuy lim ñaar burju ñeent, 12 burju ci bëccëg gi ndax biddiw yooyu génne waxtu yi, 12 burju ci guddi gi ndax biddiw yooyu génne waxtu yi. Loolu day am. Moo tax mbirum burju moom kenn xamul lim bi ni mu baree. Dafa am nag te itam xeetu limi burju dafa bari, waaye liminu burju bii moom benn la fi. Burju bu ñu nee burju yi nga xam ne ñoo gën a tabiya nit ki, nga xam ne dañoo dëppoo ndax yéen calendrier jant bi, nga xam ne duñu wuute, ndax burju yëpp, burju boo ci gis benn mu nekk 29 jours, baa mu nekk 30 jours, baa mu nekk 31 jours tolloog jant bi. Waaw, fukki burju ak ñaar loolu. Waaye nag ci weeri biir yi nag, comme nu ñu ko limee fi, ndax weeri biir yi ñun bu dee fii suñu mag ñi ak borom xam-xam yi dañ ko doon def ay takk ngir mën a génne léeg-léeg ñu mën cee jàngate penku bi, ndax jant bi ci réew moo dem ci àddina am na fa ñaari yoon ci at mi yoo xam dafay def li ñuy tuddee taxaamut, mooy dafay def direct ci digg bopp yi, ker du am, ñu mën caa réew mu ne mën caa natt ba mën a génne seen penku. Loolu nag ci réew yi àdduna bépp lay am, an mu ne ñaar yoon la ci am. Amoon na bu yëgul fii, xëy na nit ñi seetluñ ko, dana ñëwaat ci weeru sulier wi di ñëw, dana ci amaat. Waaw, buñ caagee foo nekk na mën a natt penku bi. Loolu nga xam ne ci loolu ñu ngi ko takkee ci weeru biir yi, ci lay gën a ci lañ ko ma ñun bu dee fii bokk. Bu dee faneen am na ñeen ñoom seen xeen seen beneen façon xeetu takk-takk bu fa am. Weeri biir yooyu nag calendrier, weeri calendrier jant bi moo koy génne. Weeri calendrier jant boobu nag dafa dëppoo ak burju yi ñuy wax, muy fukki burju ak ñaar, muy fukki burju ak ñaar. Mu amaat même ci biir weeri biir yooyu tamit, ndax bu dee jamono ji weeru biir yu ñu nekk ñu ngi ci 24 jours fi mu ne, ci weeru biir yu ñu nekk ñu ngi ci 24 bi, 24 jours tey, ndax ma nga tàmbale woon ci la 14 bële ca weeru mai ba, weeru biiru juin bii te mooy juin yo, mi ngi tàmbale woon ci la 14 mai bee ñu génn. Fi ñu toll mi ngi ci la 24 jours, mi ngi ci la 24 jours. Weeri biir yooyu tamit dafay maanaam burju yi tamit muy fukki burju ñaar tamit, burju yooyu tamit burju bu ne dafay amaat ay biddiw yi boppam, comme ni ñu toll jamono ji ñu ngi ci jaw saaw, ñu ngi ci 15 fan ci burju jaw saaw. Bu jaw saaw dafa amal juróom-ñaari biddiw yoo xam ne biddiw yooyu bu jeexee ci la ñuy tàmbalee dugg ci yeneen ñeenti biddiw yi ndox yi, nga xam ci lañ ay takk-takk pour nawet bi. Yooyu tamit dafa am ñu koy def ay burju ba tey, ndax li ñuy wax mooy burju moom biddiw la. Waaye li ma bëgg wax foofu mooy fukki burju ak ñaar yii nii dafa topp doxiinu jant bi, tolloo ak weer yi nga xam ne ñooy weeri jant bi, dëppoo ak weeri biir yi, dëppoo tamit ak biddiw yi ci nga xam ne yàpp ay biddiw yu ndox lañ. Masalan ñi ngi ci tey 15 fan ci burju jaw saawu. Bu ñu demee ba noppi toll tamit ci 5 fan ci weeru juin. Bu ñu demee ba 19 fan ci weeru juin la juróom-ñaari biddiw yi jaw saaw yi di jeex, ñu tàmbalee dugg nag biddiw yi ndox yi, tàmbalee dugg ci biddiw yi ndox yi. Biddiw yi ndox yooyu mooy càng, mooy dabaraan moo ci topp, mooy dëkk, mooy anaata. Biddiw yu ndox yooyu tamit bu ci nekk 14 fan la. Nga ne foofu sax moom ba tey beneen mbir dikkaat na, te yooyu yëpp biddiw ndox yi am na ñu ko def tamit ay burju, ndax burju moom mooy biddiw rek am fu mu tàmbalee am fu mu yem.
Ndax biddiw ndox yi dafa am fu ñu tàmbalee, mooy fi ñu tàmbalee feeñ ba fi ñu noppee feeñ. Ñeenti biddiw yu ndox yooyu nga xam ne ñoo am ci at mi, bu ci nekk 14 mi ngi doon 56 bis, muy 56 jours. Yooyu ay takk-takk la pour nawet bi. Ba tey ay burju la ci ak wet, mais bokkul nag ak burju yi nga xam ne mooy 12 burju yi nga xam ne 12 rek la moom, amul bëccëg amul guddi. Dafa am aw waxtu woo xamee ne bu ca jotee ñu ne jëw saaw tàmbali na, bu jeexee ñu ne jëw saaw jeex na, moom amatul faneen. Comme jamono ji ñu ci la 15 jëw saaw, ala kulli xaal suñ génnee jëw saaw dañuy dem ci beneen burju. Léegi nag diggante fii nag ak 19 fan ci weeru juin wi nga xam ne bidiw ceebu yi tàmbaleegul, foofu bu fi tawoon tamit ci waxin dañ koy tudde am rëcc. Am rëcc mooy loo xam ne moom Yàllaa baax na, mooy fi mu ne mën naa taw sax suba wala ginnaaw suba, waaye am rëcc la. Buñ xasee dugg biddiw yu ndox yi nag moom tawam dañ ko daal di wóolu, nekkatu moom ci la biddiw ndox yi tàmbali. Biddiw ndox yi su jeexee te tawul nag mooy nawetu xar baax. Masalan suñu demee ba 19 fan ci weeru juin, 19 fan bu mooy benn fan ci biddiw ndox bi ñuy tuddee càng. Waaw, caatum càng nag maanaam taamu nañ ci ab taw, taw yi ñu ci taw dañ koy taamu ndax yu bari. Taawu mu tuddati taawub anaata moom sax moo gën a barkeel. Waaw, caatum càng suñ ko waxee mooy su càng demee bay màgget, fan yu mujj yi ci càng, juróom-ñaar fan yu mujj ci càng bu ci tawee taamu nañ ko. Waaye nag taawub anaata muy juróom-ñaari fan yi njëkk ci weer ci biddiw anaata boobu muy ceebu, bu ci tawoon moom foofu mooy nawet bu barkeel, ndax anaata moom mujj ci biddiwu ndox yooyu, te anaata ma ngay jeex benn fan ci weeru wax set, mooy 14 fan ci ut ca lay yem. Bu xasee jeex na, bu tawee moom nawetu xar baax fa am. Léegi ne biddiwu ndox yooyu yi nga xam ne ay ceebu lañ, ba tey ay burju lañ, mais bokkul ak burju yi. Wàllu burju moom lu baree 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 bari la, ndax weeri biir yooyu tamit dañ ko créer tudde ko ay weeri biir ngir mën cee takk yu bari. Ndax su bëggee takk, ndax nii ñuy génnee penk bi ak mais bëggoon takk ci doxeenu jant bi daf lay nax, mën na laa nax te doo ko gaaw a xam, ndax jant bi comme day soppiku, waaye weeri biir yooyu moom du soppiku. Moo tax bu ñu ko see takk ñun dañ koy xam, ndax waxtu mu ne day tox. Bu dee calendrier jant bi, waxtu weer yi ni muy doxee ci at mu ne day tox, bu dee weeri biir yi nag moom mën naa bañ a toxu ci wet googu. Moo tax ñu tënk suñu mbàkk bu si defoon ci tënk yooyu ci buñ tolloo ci weeru biir sàngam, mu mën a xam kañ la jant bi di équilibre jaar ci xatul istiwa, ker dootul am, ñu mën a génn penku bi. Réew moo dem na am na ci seen façon muy def. Léegi am na ci yu bari na yoo xam dañ ko bind, mooy yi ma wax sax, mooy dañoo jaxase yu bari, dafa xaw a rajji di lim. Mooy li ma waxoon, mooy am na yoo xam sax am jàpp nañ ne burju mën naa doon benn bis, am na burju yoo xam benn bis lay doon, waxuma sax bay nekk ay juróom-ñeent fan yu mel noonu. Ci weeri biir yi nga xam dafay tàmbali ci 14 fan di jeex ci 13 fan, am ñu ko jàpp muy ay burju du ko lim. Ba tey ñoom amul problème, parce que loolu tamit ba tey am nañ ci droit, ndax biddiw la rek yu ñuy topp ñoom ca façon biddiw ya ñuy topp. Am ci ñoo xam ne ceebu yi muy biddiw ndox yi nga xam dafay tàmbali ci la 14, dafa la 14 jours la moom, nga xam dañuy toxtaloo bu jeex benn topp ci seen lim lépp di 56 jours. Am nañu jàpp ne 14 jours yooyu tamit biddiw ndox boobu ab burju la ca ñoom, ca kem nañ koy tuddee, loolu rek la. Waaye burju yi moom ma bëgg a wax mooy fukki burju ak ñaar yi moom amul benn wuute. Mooy lu mel ni jaw saawu, lu mel ni miisaan, lu mel ni alhuut, lu mel ni adalu, lu mel ni adrau, al asad, al xaqarab, xeet yooyu ba yooyu jeex. Yooyu moom 12 la moom amul wuute. Boroom xam-xam wuute woon ci burju yooyu. Seenu lim tamit léeg-léeg ñi koy lim dañ koy salfaañe, fa ñu waroon tàmbalee ñu dem wàcc ko fa, dem tàmbalee ci jeexintal ba jëm ginnaaw, mu indi ak njuumte ci ku koy liir. Waaye fukki burju ak ñaar yooyu noonu rek la tëddee, moo jant bi ñoo tolloo net. Kalaan jant fukki weer ak ñaar la, weer yii 29 la, weer yii fanweer la, weer yii 31, am ci weer woo xam ne 28 la. Ndax noonu tamit burju yooyu tamit am na ci burju yoo xam ne fanweeri bis la, am ci yoo xam ne 29 bis, am ci yoo xam ne fanweeri bis ak Benn. Waaw, nga xam ne foofu sax ba tey burju yi day gën a neex, day gën a mat calcul. Nga xam ne ndax burju yooyu moom amul 28, ndax benn fan bii nga xam ne mooy 28, mooy dugg ci 28 v bu dee muy mat 29, bu dee fee ci burju du fa mën a feeñ. Loolu daal cib tënk lañ ci mën a wax. Des na yeneen yu bari nag, waaye ñu xamee ko noonu. Ndax Alxuraan yëpp nag dafay aaja seetantal comme ni ko sunu borom waxee. Sunu borom wax na ci alquranul karim ne afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furujin. Mooy dafa digal nit ñi pour ñu war a mën a seetantal mbur yooyu ne ci asamaan si, ni ko Yàlla tabaxee moom asamaan si, ak ni mu fi defee ay ci ay biddiw, li mu fi denc ci ay xeeti biddiw yu bokkul, biddiw bu ne ak nam tudd ak fa mu tàmbalee fa mu yem ak na mu xeetoo ak munaasaba. Waaye ne loolu tamit lenn lu ci am ak échec ba ak yàqam lu ci xaw a niru ak wóote rek nit ñee ko ci def, ndax wa ma laha min furujin, maanaa lim ci jublu ku ne xam na ko, mooy laa tura fiha xayban wala furujan wala xalaalan wala ixlaalan, mooy yàq du ci am, échec du ci am, lenn luy nuru ayib ci bindub suñu borom ci kawteef yooyu amu ci, lu ci rek nit ko ci def. Allasi sunu borom mi nga xam ne xalaqa sab'a samawaatin tibaaxan maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farjihal basra hal tara min futurin summa yarjihal basra karatayn yanqalib ilayka basru xaasi'an wa hasirun. Loolu rek fi nekk, mooy li Yàlla bi demoon du am échec, amul wuute, amul échec. Nit ñi ñoo ciy wuute, nit ñi ñoo ciy échec. Waaye burj yii moom ñu bu wax mooy fukki burj ñaar yi nga xam ne dafa dëppoo, ndax beneen burj boo fi indi dëppoo wut ak doxinu jant bi moom. Waaw, moo tax pour nga xàmmee bi burj yi ñu wax mooy burj yi dëppoo ak doxinu jant bi. Nekkul tamit ne burj yooyu rek ñooy jeexital ci nit, même xeen xeeti biddiw yi yépp dañuy jeexital ci nit bu ci nit juddoo. Nit ki juddu ci jamonoy burju anaata, maanaam ci biddiwu anaata, biddiwu ndox, wala mu juddu ci biddiwu càng wala dëkk wala dabaraan, yooyu dana mën na jeexital, mais bokkul du jeexital bi nag bokkul ak jeexital bii nga xam ne moom la burj di jeexital ci moom. Yee dañoo ëpp doole. Waaw, ndax burj dañ leen a tracé, dañ leen a sàppe, maanaam dañ leen a rangale boo xam ne burj bi dafay am nu dimension bu muy toll, am burj yooyu dañuy amaat yeneen biddiw ci biir, te bu dee biddiw yii moom yeneen xeeti burj yii nit ñi di lim moom du am yeneen biddiw. Waaw, xam naa daal am na wute gu bari gu ci nekk. Loolu daal lañ ci mën a dolli ci ak leer incha allah. Ba tey ku ci mën a dolli la neen lu gën a leer loolu incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa li ma bëggoon a waxaat ci loolu te fàtte woon ko mooy da cee am loo xam ne nag lasaraarkat yi ñoom ñoo koy lim di ko def ay burju ak i biddiw, ndax waxtu yooyu ñuy génn ci biddiw yi bu ñuy liggéey seen jaaro yi pour yooyu noonu yu ci bari téere lasaraar yooyu ñoo ko andi, ñoo ci dugal ak lëntal ak jaxase goo xam ne moom kiy jàng xam-xamu astronomie rek bu tegee ci xam-xam science nii ak xam-xam buñ mën a jëfandikoo ci xam-xamu biddiw bii mag ñi doon topp, nga xam ne jotewut ak dara ci ñu bëgg wax ci lasaraar, day am ak wuute. Wuute ga nag du ñoom, du boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàng en tant que xam-xamu biddiw, xam biddiw ni ñu placé ci asamaan si ak ni ñu tëddee, xam bu ci nekk ab rôlam seen kéemtalaay kàttan. Kooku mënut a bokk ki nga xam dafay bëgg a utiliser biddiw yooyu pour lasaraar. Lasaraarkat yooyu nag ñoo bind téere yu bari yoo xam moo jaxase loola. Loolu tamit am na ci. Waaw, ba tey tamit ci doxeenu jant bi muy fukki waxtu ñaar yooyu, fukki waxtu ñaar yooyu ci bëccëg gi ak fukki waxtu ñaar yooyu ci guddi gi, dañ leen a jàppe tamit ñuy ay burju, mais bokkul dara nag ak burju yee moom, ndax 24 waxtu ñeent yi nga xam ne waxtu wu nekk am na biddiw bu ñu tombeel, te biddiw yooyu ñuy bëgg ko defi burju, dañ ko defi burju sakk li yan, mais nekkul xaqiiqiyan, dañ ko def ab rek def ko burju. Daane la jant bi mi ngi romb bët bu set 20 burjoog ñeent, fukki burjoog ñeent ci ñaar ci bëccëg gi, fukki burjoog ñaar ci guddi gi. Ndax burju bu ne am na biddiw bu ñu tombeel, ndax juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne dañuy wër jant bi Dañ fa ab ñaari biddiw dugal ko fa ngir mën a génne waxtu yi, te mooy shamsu ak xamar. Ndax bu dee guddi gi ñu nekk, nga xam ne mooy guddi gaaw gi, gaaw suba gi, mi ngi tàmbaloon 6 heures masan 34. 6 heures 34 boobu nag ba ngay dem ba 5 heures 22, loolu 12 waxtu yooyu mu lay jox. Waxtu wu ci nekk am na biddiw bu mu tombeel, benn mu tombeel suxal, ba mustara, ba mariix, ba shams, ba shuhra, ba xataarit, ba xamar, ba mu delsiwaat ci soxal bi sax, delsiwaat ci mustara bi, delsiwaat ci mariix bi, delsiwaat ci samsu bi, muy 12 waxtu. Bu jeexee nag ba cëggu gaaw bi, ay 12 waxtu yooyu ay kiyam day tàmbali, muy tàmbalaat ci suxura bi. Noonu ñuy tëdde yooyu nag dañ ko def muy ay burju, waaye du ay burju xaqiiqi yéen moom, dañ koo lim rek ngir mën a génne waxtu yi. Waaw, parce que yooyu yëpp ñuy duggaat ci burju yële. Asalaamaaleykum sëriñ Mamour Fall, ñu ngi lay nuyu dara siyaar ba, alhamdulilah. Waaw, science kay daanaka wees na loolu sax moom. Léegi waxuma la xam nit ki kañ la juddoo, ban bis ak ban waxtoo, ban at la, moom wees nañ ko, waaye yax képp, yaxu nit képp buñ ko amoon rek ci machine moom wees nañ foofu ci wàllu science. Science léegi wees na loolu, dépassé na loolu. Yax képp rek buñ ko tegee ci machine mu wax nit ki kan la, kii mooy kan, ba waxaale aw turam. Waaw, aw turam sax da koy génnewaale. Waaw, mooy DNN alhamdulilah bii am moo tax léegi bii am. Xam nga alxuraan daana wax ne ala nu sawiya banaana, nga xam ne dem nañ ci science yeex naa trouvé ne nit ku ne bokkule woo ko ak sa morom, te rëdd yooyu nga gis ci loxo, rëdd wu ne am na lu muy signifié. Moo tax même bu dul xam-xamu science, ci xam-xam ni dañuy xam doomu aadama, jàng xam cër bu ci nekk damay bindoo sax, dañuy xam loolu. Ilmul basariyaat ñoom dañuy xam loolu, moo ñu xam seen xam dafa màcc ci xam-xam boo xam daanaka basira la rek, dañuy mën a xam yooyu, xool ni mën a xam ban façon la wala xeet yooyu. Même ci xam-xamu saaxir yi rek nga xam ne sans science sax mag ñi wala borom xam-xam yi jiite woon amoon nañ ci ay takk-takk di ci mën a xam nit, même bu at mi réer ñu mën a xam kañ la, ndax xame ko ci ay bëñam ci ñaata foq. Léegi nag loolu sax xaw naa kii, ndax léegi dem nañ ba bëñ moom léegi li ko yàq daa bari, waaye dañu daan xamee ci nit ki ci ay bëñam su matee nangam ak su foqee nangam ak su tool su ci rëyaay bi ak sewaay bi ak ci soriwaay bi, dañ ko daan mën a xam ci xeet yu takk yu mel noonu. Wala nit ki laaj ñamu maasool kañ lañu judd, mu tënku ci loolu, nga xam du xam du soree, dañ ko daan am. Da daan xool ñaari nit xam ñii liñ magante ci saaxir. Waaw, loolu tamit yeneen xeeti façon xam-xam la yoo xam ne moom bari na sax yuñ ci mën a kii, waaye science moom léegi dépassé weesu na loolu bu yàgg sax moom bu mu jàggee daa ba mu ci accès daa yàgg. Waaw, fi mu ne boo demoon ci autopsie rek, boo tegee sa baaraam rek, fi mu ne mu génne sa année kañ nga judd yow ci calendrier jant bi wala ci kii bi yëpp, mu mën koo génne ak yeneen ak yeneen.